Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu topp ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bi ñuy wax actualité Serigne Malick Sall, ngeen koy am altine bu jot. Ñëwaat nañu ak yéen di waxtaan ak yéen incha allah rabbi. Ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi mooy Ibrahima Sall, waaye tam moo nekk ci montage bi. Waaw, di wax it ngeen gën a abonné, ndax abonné yi mooy tax lu ñu dugal rek ngeen man koo jot incha allah rabbi. Di leen jégalu bu baax a baax ci géej gee ñëw. Li ko waraloon rek mooy yu bari yu fi xewoon, rawatina internet bi nga xam ne tëjoon nañ ko. Loolu joué woon na sunu gëj a déggoo incha allah rabbi. Sunu actualité nag danañ ko def ci ay pàcc. Danañ waxtaanee accident bi nga xam ne dégg ngeen ko te mu am keroog samedi, te amee ca Gànjaay, muy biisu oleeru Kër Ma Jëbel bi dajee ak benn citerne. Danañ ci waxtaan ak yéen, indi ci sunu xalaat incha allah rabbi. Bu ca topp nag mooy gis nañu ne dusudu nañ parti bi di Pastef, waaye itam dafa jël nañ Ousmane Sonko def ko mandat dépôt. Ousmane Sonko mu ngi ci grève de la faim ba tey jii sax, ñu ngi wax ne yaramam sutante na. Pape Alé Niang itam gis nañu ne moom itamit bañ nga defee mandat dépôt léegi, moom tamit dafa def grève de la faim, moom it ñu wax ne yaramam sutante na. Danañ ci andi sunu xalaat incha allah rabbi. Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne bii ñoom tànn candidat mooy seen problème, danañ ci andi sunu xalaat. Waaye Abdou Karim Wade mi nga xamante ne bii moom ak Khalifa Ababacar Sall itam voté nañ loi bu leen di boole ci élection yi ñu dégmal incha allah rabbi, danañ ci indi seen xalaat wala sunu xalaat. Bu ñu paree nag incha allah ñu door a ñëw waxtaan ak yéen tuuti rek ci hémorroïde ak ay gàllankooram, wan leen garab yi nga xamante ne bii moom la ñu faj wala moom lañ koy fajee incha allah rabbi.
Kon nag tey dañuy njëkkee ci wax baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax nag bu ñu déggee baat boobu rek da ngeen di xam ne am na lu xew, te baat bu war na boy ci làmmiñ yi la, waaye nag ndax baat buy delloo nit ki ci Yàlla la. Dañoo toog ba samedi passé, jékki-jékki rek dégg ab accident. Ñu wax ne benn biis moo dajee ak benn citerne. Bis bi doon moytu citerne bi wala ak yu ci bis bi doon moytu benn particulier ak lu ci mën a am daal, mooy accident bi moom am na. Ki nga xamante ni bii moom moo yore bus bi, chauffeur bi moom wax nañ ne dafa dee ci saa si, dafa ñàkk bakkanam ci saa si. Waaye itam ki nga xamante ne bii moo yore citerne bi itam, citerne bi moom ba mu daanoo dafa tàkk. Kon xam nga ne lii lu métti la. Ñu bëgg ci indi sunu gis-gis nag, du ñàkk Ibrahima dina am photo borom citerne bi mu wane ko, mën na ko wane ci biir avant jamono yi nga xam ne mu ngi dund, ndax defe naa sax amoon na bërëb yoo xam ne aj la ko defee woon. Incha Allah Ibrahima dina la afficher photo yi ngeen gis ko. Citerne bi nag lu tax ñu mën a am photo mooy mbokk la ci ñun, mën nañ ne nijaay la ci ñun, baay la ci ñun. Mu ngi tudd Baye Taal Jànqa, dëkk fële ca dëkk bi ñuy wax Canta. Moom moo yore woon citerne bi. Ki nga xamante ni bi itam moo yore bus bi moom Olière Dakar la, Dakar Kër Madiabel. Kon dañu xam ne ñoom ñëpp ci Saalum gii la ñu bokk, ñoom ñëpp waaw ay doomi Saalum lañ. Kii mu ngi bokk région de Kaffrine, commune de Ndiognick, mooy borom citerne bi. Kër Madiabel itam su ma juumalee ci région Kaolack la bokk. Léegi nag coow li yëpp mooy tali yi la ñuy jàmbat, tali yi dafa xat wala xatul. Maa ngi fàttaliku président Bougane Gueye Dany, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko, bam accident bi amee woon fële ca cyclone defe naa la woon. Ba mu demee yi mu wax rek mooy xataayu tali yi, xataayu tali yi. Kon dafay jot ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy defar sunu oto yi wala sunu tali yi, ñi defar tali yi mu gën a yaatu. Régime bii ñëwaat dafa war a xoolaat tali yi bu baax a baax, mu gën koo yaatal ba nga xamante ne bi nit ki mën na teggi wala mën na dawal ba rombante ak nit kii di dem kii di ñëw, te benn accident du am. Nga xam ne daal accident bu amee ndogalu Yàlla la, waaye war naa doon loo xamante ne bi lu baax lay doon pour sunu état gën a taxaw ci sunu tali yi. Fu ci am kàmm ñu defar ko, fu ci xat ñu yaatal ko, loolu dina mën a wàññi accident yi. Même boo xoolee ci accident bi amoon nga xam ne ay nit ñu bëri ñoo ci faatu ci cyclo boobu, su ma juumlee ci lañ jëlee woon ay mesures ya ba ne woon minuit bi jotatee benn oto dootul daw. Loolu nag moom ba ñuy jël mesures yooyu moom dañoo émission bi moo leen jàppoon ñu jël mesure boobu te xalaatuñu. Mais lu ñu war a wax kay mooy tey lu ci mel ni bi lu ci mel ni camion yi, citerne yi wala dara, camion yi nga xamante ni dañuy yëpp lu diis ay ciment wala dara, yooyu ñu wutal leen yoon yi ñuy jaar, nga xam ne dana gën a mën a afal tali bi. Léegoo léeg sax man jamono yi ma nekkee Mbuur da nga doon dox ñëw fekk oto boo xam ne ñaari pneu yëpp ci kaw tali bi lay gaare, ma xam ne ñun ñi doon dox sax ñun faw ñu jaar ci kaw tali bi waaw ba romb oto bi, te loolu nag dafay xaw a doy waar lool. Beneen ba tam ñu xoolaat ci sunu transport commun yi, mooy transporteur yi. Léegoo léeg surtout accident bi amoon Louga, déggoon ngeen ci ñiy wax naan ay problème de papier nangam nangam nangam. Léegi kon li ñu war a njëkk a laajte mooy ana oto boobu, ana ñu ko doon contrôler, ana ñu ko doon contrôler, ñoom nuñ doon def ba xamuñ ne oto bi dafa amoon problème li wala laa. Ñu waxaat ne ci biir oto yooyu sax ndeke amul benn bu ci wàccaale marchepied wala Versailles. Maanaam Ibrahima bu jëndee oto bi fële ci bitim réew, bu ñëwee ba yegg ci Sénégal moo koy dawal yóbbu ko ci place sëñ Xaadim Sàll soudeur, mu defaral ko li nga xamante ne bii moom mooy marchepied wala dara. Bu boobaa nag Responsabilité wala garantie dëgg-dëgg oto bi moom borom di ciy génn. Maanaam bu fekkoon tey borom oto bi, ki defar oto bi dafa def benn garantie, oto bi ñëw, yow nga yokk ci traverse xaw ma Versailles, yokk ci marchepied, fu ne nga yeb fa ay nit, wax dëgg Yàlla loolu garantie oto bi da ciy génn, garantie ki ko defar sax ni ko di ci génn. Waaye nag beneen bi nag mu doon nag ci client bi, da ngay ñëw fekk oto bi mu wóor la ne oto bi fees na, nga ne naa taxaw, am na koy wàcc, comme ni ko Waly defee démb ci dimanche bi ci seen plateau bi, ne xaaral comme man kat Fatick laa jëm te kii Saañ Bambara lay wàcc, kon xaaral ma yéeg ba Saañ, bu wàccee ma toog fi mu toogoon. Loolu bu fekkoon ne bu oto bi ñu arrêté oto bi, ñi nga xamante ni bii yéeg nañ ci oto bi si sar fees na, ñoom ñu yéeg ci oto bi, ñu dagg leen bopp bu nekk 50 000 francs ñu fay ko, oto bu fees danañ bàyyi ba beneen oto ñëw ñu yéeg ca dem. Wa ilaa nga naan chauffeur bi dawal, ñun dañoo yàkkamte, yow yaa ngi mel ni jigéen mooy dawal oto bi ak xeet yu mel noonu. Ak tamit ñu gën a xoolaat ki nga xamante ne bii mu ngi dawal oto bi ba xam ndax danay jëfandikoo sineebar wala déet. Beneen ba nag mooy téléphone yi, da ngay dawal di wuyu téléphone di wax. Am na ki ngeen gisoon ca jamono yu yàgg mu doon dawal di jëfandikoo domadaa bi, xam naa ndaw la sant, di jëfandikoo domadaa bi di dawal oto bi. Yooyu lu àndul la, yu mel noonu nag dañ ko war a génnee bu baax a baax ci réew mi. Maanaam accident yi daal ku ne war na cee jël sa responsabilité. Kon ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne bii génn nañ ci àddina, mooy baytaal jànq boobu nga xam ne ak keneen ki nga xamante ni moo ci génn àddina ca bus ba, muy sëfoor ba, suñ borom yërëm leen. Dee yu métti la nag, deewu accident moom dee gënu koo métti, wala génn ak àdduna jaaree ko ci accident, génn àdduna gënu koo métti, waaye yal na Yàlla defal leen àjjana, àjjana bi jaay rasul alayhi salaam. Ñi nga xamante ne bi itam am nañ ci tawat gu yaram wu métti, nga xam ne fee lañ dem hôpital régional bu Fatick, fa lañ leen yóbbu. Ci sunuy information yi ñu dégg démb ci Sud FM wala samedi ci Sud FM, foofu lañ leen yóbbu. Ñoom ñëpp yal na Yàlla jéggal leen wala yal na Yàlla wéral leen bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal mbir maa ngi noonu, kon jot na ñu xoolaat bu baax a baax oto yi, waaye itam ñu daw ndànk rek, daw ndànk. Sëñ Fallou doon wax ne daw ndànk dal ndànk. Waaw, kon nag nañ di daw ndànk bu baax a baax a baax. Bu ci topp, xam naa ne day xaw a doy waar, mënuñ koo ñàkk bàyyi ndax actualité la, waaye danañ ci mënuñ cee ñàkk wax, mooy parti bi fi nekkoon tudd Pastef, ñu dissoudre ko ci ay këyit. Man li ma bëgg a njëkk a wax pour ñëpp bàyyi ci xel mooy mbooleem mouvement, mbooleem parti politique dafa am ku leen gérer, mooy ministre de l'Intérieur, mooy Antoine Félix Diome mii tey, Yàlla na suñu Borom sàmm ko. Léegi nag bu fekkee ne dissoudre nañ parti Pastef, mën nañ ko dissoudre ci ay këyit, waaye ñi gëm parti Sonko boobu wala parti Pastef boobu, gëm projet bi leen Ousmane Sonko tegal, manoo ko dissoudre ci seen xol yi. Te man dama gëm ne nasaxal biñ nasaxal parti Pastef dafa gaaw trop. Ndax lan? Ci sunu dégg, te ma yàgg ko dégg ci Ousmane Sonko mu wax ko, mooy parti Pastef moom parewul woon sax pour jiite ko. Gars yi ñoo ko créé, ñoo ne ko yaa ñuy jiite. Kon daal jëf jii daal gaaw na trop te teel na. Waaye ñu waxit ne même Juan Branco itam jàpp nañ ko ba andi ko ba yóbbu ko fële ci Rëbës, ñu defal ko mandat d'arrêt. Man nag li ma tiital ci Juan Branco mooy nu mu mën a def moom ba ñëw Sénégal te xamuñu ko, ba mu wax ba pare ba ñibbiwaat ba àgg Rosso Sénégal, xaw ma Rosso mu fan fan ci côté yooyu lañ ko jàppee, andiwaat ko Sénégal. Kon li ñuy laaj Antoine Félix Diome mooy est-ce que sunu Sénégal gii am na sécurité? Ndax ku toll ni Antoine Félix, ku toll ni Juan Branco, yéen ngeen koy wër defal ko mandat d'arrêt, mu dugg Sénégal, ñëw ci ab conférence de presse wax ba pare delluwaat te yëguñ ko.
Wala dugg na Sénégal, fan la mën a jaar ba ñëw Sénégal? Ndax bu fekkee Gambie la jaaree ba yegg si, maanaam bu ñëwee Gambie wàcc foofu doon jël oto ñëw Sénégal fii, danañ ko xam, danañ xam ne Juan Branco mu ngi nii. Kon est-ce que dëgg-dëgg am nañu sécurité ñun? Est-ce que dëgg-dëgg ñu ngi xam li mën a ñëw ci réew mi? Lu ñu fàtte woon a wax nag mooy attentat yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, mooy taal ay biir, sànni fa ay cocktail molotov yu mel noonu. Moom état lu mu ci mën a gaaw ci enquête, wala homme de tenue yi, suñu force de l'ordre, yal na Yàlla sàmm leen, nga xam ne enquête moom kenn sutu leen ci. Luñ ci mën a gaaw ci enquête nañ ko def ba mën a jàpp ñi. Ndax xam nga lu tax? Imagineel koo xam ne dafa dem leb benn 30 millions, jënd ko benn bus, xaw ma nag bus lu muy jar, wala benn oto, nga ñëw di ko war koo fay 5 ans, ñu jékki-jékki sànni fa cocktail molotov. Waxuma sax kenn gaañu ci wala dara, waaye nga sànni fa dara rek, loolu lu garaaw la, loolu lu garaaw la. Banque ba moom, ki ko leb moom da koy fay. Te benn ba tamit mooy est-ce que tamit assurance bi tamit mu ngi def li nga xamante ni moom la war a def? Loolu tamit lu ñu jaaxal la. Kon yal na Yàlla def jàmm. Li nga xamante ni def nañ lii, am na ñu ci jàpp, loolu la ñu Antoine Félix Diome annoncé. Kon nañ ko topp daal, te it mu gaaw ñu mën a xam lii fan la féete. Pape Alé Niang itam ak Ousmane Sonko, gannaaw ba ñu leen defee mandat dépôt, ñoom dañoo porté woon li ñuy wax grève de la faim. Man nag grève de la faim damaa xamut lu muy firi. Faim moom mooy loo jeexal. Grève it moom xam naa daal doy na waar. Waa faim mooy, waaw kay, grève de la faim mu ne faim mooy comme ñàkk lekk bi. Man dama bëgg nag ñu jéem a xoolaat grève de la faim. Maanaam dama jàpp ne dara waru ko jaral doomu aadama bi. Waaye nag man li may ñaan mooy ku ci mel ni Pape Alé Niang, ku ci mel ni Ousmane Sonko, nañu lekk ba suur, nañu naan ba màndi. Ndax li tax mooy kaso, képp ku fa sun borom dugal, wax dëgg Yàlla, ñaar rekk am. Sunu wajuru tedd yi mën a jàngale, Oustaz Alioune Sall, moom li mu ko tënk dafa leer: ñu tooñ la yóbbu la fa, mbaa nga tooñ ñu yóbbu la fa. Te man de ba man ba tey li ma gëm mooy bëri wa ñu ëpp ci ñu fa dugal dañ leen tooñ dugal leen fa. Ndax lan? Tuuma la ñu teg, tuuma la ñu teg, tuuma moom dañ koo teg. Léegi nag ndax tuuma bi lu wér la wala wérul, loolu justice moo koy doxal. Waaye nag jël nit ki rek def ko mandat dépôt rek nar ko fa fàtte, ah, loolu it lu ñu war a xoolaat la. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii mu ngi ci grève de la faim, moom ak Pape Alé Niang, ñooñu dafa jot ñi ñaanal leen Yàlla. Te et puis itam kilifa diine bu mën a dox ci loola dakk, nañ ci dox ba loola dakk, ñi mën a lekkaat, mën a naan, te it ñi mën a fexe it ba génnee leen ci kaso bi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi fàttaliku sunu soppe bi Cheikh Bara Ndiaye, ba léegi mu ngi ci kaso bi, te mayoon nañ ko liberté provisoire, tegal ko ci contrôle judiciaire. Waaye gis ngeen procureur de la République, ci doole bi ko loi bi may, moom moo def appel, looloo fa bàyyiwaat Cheikh Bara ba léegi. Kon grève de la faim yi, ñoom it ñu ngi leen koy yalwaan, di ko ñaan ñun seeni soppe, ñi tegagum lii ci, ñi teg ko ci suuf te tax ñi bañ koo xalaatati. Léegi bi ci des nag mooy ñu wax ak yéen nag, mooy ñi nga xamante ne bii du sudu nañ parti Pastef. Maanaam tey bu fekkee ne yéen, maanaam bu fekkee ne bu ñu jàppee ne Ousmane Sonko mën nañ koo gàllankoor ba du bokk ci élection yi, ba pare ñu ne wala bu ñu ko dissoudre partem, defal ko léegi lii, du présenté pour doon candidat, parce que li muy xeex mooy système bi. Nga ne man tamit ba ma présenté loon naa fexe man tamit ba ki nga xamante ni moom la ñuy wax président Bougane Gueye Dany, moom it dinaa ko gàllankoor, téye ko ci parrainage. Yéen a ngi nax seen bopp, ndax ñaar rek moo am. Ëllëg ëllëgu Yàlla la, suñu borom dogal na la muy dogal bu yàgg. Waaye li wóor mooy système bi fi ne moom nii rek la ñuy dëkkee ak ñun, nii rek la ñuy dëkkee ak ñun. Kon ba tey ñu ñëw sax, ndax fi may waxee sax fa lay gën a ëppee solo. Fi mu ne tey Khalifa Sall ci jëmi boppam, Dañ ko jiiñoon ci xaalisu 15 dafa 15 d'avance, mooy xaalis boo xam ne ci mairie bu Dakar la nekk. Ñu ne wax ne da ko doon tibb di joxe, jaarale ko ci anam bu awul yoon. Léegi candidat boobu, ñoom ñi ko condamné woon ba tëj ko ci, ba mu dem Assemblée nationale gagné député, waroon a génn kaso sax, même buy génn sax ñuy lever immunité parlementaire am sax mu duggaat, waaye moom jotoo sax génn. Moo tax moom Khalifa Sall, moom Khalifa Ababacar Sall, moom xamut lan mooy immunité parlementaire am. Ñu tëj ko ci kaso bi. Ña ko tëjoon démb ne moom moo def loolu, tey jii moom la ñu ñoo ko génneewaat ci xat-xat yooyu. Lii mooy système bi. Léegi nag Abdou Karim Wade nga xam ne moom it dañ ko waxoon ne moom it dafa am alal ju bëri, donte ñu ne fa mu doon liggéeyee kenn mënu koo topp dara, waaye kër yi daal képp kum daaneel mënatoo am benn pexe. Ñu tëjoon ko ci ba mujj gi ñu génnee ko réew mi, ne ko demal Qatar, mu dem Qatar tëdd foofu di nelaw, di audio ko WhatsApp. Kooka tey nee nañ fi mu ne bu ko neexee mën naa ñëwaat Sénégal, moom tamit bokk na ci élection yi. Léegi man question rek laa am bu ma leen di laaj, yéen ñii seetaan, mooy léegi ñoom ñi def lii nga xam ne ñoo doon wax ne Karim Wade sàcc la nangam wala Khalifa Sall sàcc la nangam, man ma gëm ne politique la te tey laa ko gën a gëm. Léegi système bii ñoom ñoo ñëwaat tey na Abdou Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall mën nañoo bokkaat ci élection yi, daa di supprimer li nga xamante bi moom mooy CREI yi. Waaye léegi candidat boo xam ne jiiñ nañ ko càcc alalu askan wi, donte man la ma gëm mooy loolu amul, waaye jiiñ nañ ko càcc alalu askan wi. Nga gis ku mel ni président Bougane Gueye Dany, moom Yàlla dogal na mosula liggéeyal nguur. Su ma waxee président Bougane Gueye Dany, yóbbaale na ñu bëri ñoo xamante ne bii mosuñoo liggéeyal nguur te ñu ngi taxaw pour laaj réew mi. Mu ne leen damaa soxla Sénégal, ba pare nag jël benn acte def ko, muy jël dara teg ko ci réew mi, jël ay doomi Sénégal ñi ciy liggéey. Léegi kooku nga gis ko, gis koo xamante ne bii bàyyi nañ ko kat, waaye malgré que bàyyi nañ ko, waaye doon nañ ko jiñ ci mbiri sàcc ak yooyu ba tëjee ko ci kaso. Ndax candidat yi, booy xool ci ñaari candidat yi, ban candidat nga ci war a taamu? Loolu sama question la. Deuxième ba mooy koo xam ne nekk na, su ma juumalee, 15 at impôt et domaine, nga xam ne xaalisu réew mi bu ñu liggéeyee ba ngoon jot, ñu jël xaalis lépp teg sa loxo, lépp nga xam foo nga ko yóbbu, nga yóbbu ko di mën a contrôler nit ñi, ba nga bañ la dàqee, ñu xool gis na yow un franc, un franc, un franc lekkoo ko ci xaalisu Sénégal. Waaw, candidat boobu ndax danañ ko jëndee candidat boo xam ne dugal nañ ko ci kaso bi ba mu yàgg, ñu jékki-jékki guddi ñu taggal ko ay bagaasam, liñ ko jiiñoon 3000 milliards, 2000 milliards ba cent et quelques milliards. Ñu jékki-jékki ñu taggal ko ay bagaasam guddi ne ko demal. Dañoo xëy rek dégg Abdou Karim Wade dem na Qatar, Abdou Karim Wade nangam nangam, gars yi di wax. Ndax candidat boobu da nga ko xool gis candidat bu mel ni Ousmane Sonko, nga xam ne un franc lekkul ko Sénégal, nga votel candidat bële? Karim si baal leen ma, man Abdoulaye dama ko bëgg, waaye nag dama bëgg rek ñu waxtaanee dëgg. Léegi ndax yéen kon da ngeen gis candidat boobu di votel candidat bee nga xam ne tëj nañ ko ba exilé ko, xaw ma exilé lañ koy wax, xaw ma mu dem Qatar toog foofu te ñëwul Sénégal? Ndax kooku da ngeen ko gis di ko weccee ak benn candidat ci ñaari candidat yi ma leen wax? Kon li Ousmane Sonko di wax mooy système bi baaxul, système bi na fi jógee, système bi nañ ñu abal. Bougane Gueye Dany di ko wax système bi baaxul, système bi na fi jógee. Kon système bii, man damaa gëm ne système bii moo ñu rey ba léegi. Kon nag ñun nañu xoolaat bu baax nan la ñu war a doxalee ba génn ci système bi, ñu jéem a xool candidat boo xamante ne bu ñëwee danañu liggéeyal suñu réew mi. Ndax nag tey ña doon wax ne Karim Wade sàcc la, Khalifa Sall sàcc la, ñoom tey jii ñoom ñoo ñëw wax ne Karim Wade na jàll. Moo tax kenn ci député yi dafa wax lu am solo, mooy wane ne ñi doon wax démb, maanaam doon wax ne li nga xamante bi def nañ ko muy pour voté waat luy tax Khalifa Sall ak Abdou Karim Wade mën a bokkat ci élection yi, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Nee na loolu sax lu mënoon a ñàkk la. Moo tax système bi Yàlla nañu Yàlla yërëm, waaye daal lu fi war a jógee la. Kon ñu dem service commercial, seetaan sunu publicité, doo di ñëw nag ci malade yi nga xam ne moom lañ leen bëgg a andil, muy hémorroïde, waxtaan ceeg yéen. Actualité bi nag duñ ko jeexal, waaye gis ngeen.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba ñu seetaanee publicité bi, ñu ñëw yéen rek ci li ñu fa dese ci minute. Xam naa ne actualité bi dafa bari, waaye dañoo bëgg a ñëw waxtaan ak yéen ci ndoxum siti ak hémorroïde ak góor gu néew kàttan. Waaw, bu ko defee lu jëm ci wàllu ak wàllu rab, lu jëm ci wàllu ubbeekaay yi, ñu may ñu ko ba émission Pencum Lasraar, incha Allah. Mbokk yi, ndoxum siti nag dafa doon loo xam ne lu garaaw la. Ndoxum siti nag ñëpp a ko am, waaye nag ñëpp amuñ buy def manifestation am, te dafa bokk ci lekk yi nga xamante ni bii yu bëri dañ koy yee, waaye itam ak toogaay bi. Garab yii ngeen di gis nag moom lañ koy fajee. Ndoxum siti boo ko amee dafay jàpp sa yaram bi, di ko diisal, sëf ko ma comme si que dañ laa sëf sax, fekk sëfuñu la. Biir bi di yooxu, di ballonné, doo am appétit pour lekk. Garab yi ngay jël pour nga mën a am satisfaction. Garab yi nag kenn dong la mënta faj, mooy kuy tux. Moo tax ku koy jël da ngay préférer bàyyi tux, incha Allahu rabbi. Beneen bi tam mooy moom ndoxum siti boobu di hémorroïde. Moom bu fekkee yegg na ci hémorroïde, mën na doon interne, muy bu nëbb bi, wala externe, mooy bu génn bi. Waaw, hémorroïde bu nëbb ak bu feeñ bi. Léegi nag bu nëbb bi, léegi nga gis koo xam ne dafay géex sax, muy am xet, wa illaa muy am sax xetu gémmiñ, ñu naan rab la, fekk sax hémorroïde bu nëbb la am. Kon garab yi ngay jël, traitement bu nekk 15 000 francs la. Boo ko jëlee, ñu wax ñu koy jëfandikoo, incha Allah rabbi Yàlla dina def jàmm. Léegi nag bu demee ba génn nag, doon picc nag, génn ci sa suuf wala mu génn feneen ak feneen ak feneen, bu boobaa nag dafay yàgg ci yow. Yàgg bi muy yàgg ci yow ak lekk yi nga xamante ne bi mënoo koo wàññi, surtout lépp loo xamante ne bi rek lu jëm ci pat la, loolu mooy tax na mu manifesté woo noonu. Bu dee ci ku góor, mën na koo sax defal wàllu néew kàttan ci wàllu sëy, waaye bu dee ci ku jigéen tam mën na àgg ci mu gàllankoor ko ci wàllu amam doomam, nga xam ne buy sëy sax dafay am métit wu tar. Beneen ba itam mooy karawam di bëri lu muy wadd, lu muy ruus. Bu xoolee weexam mu bëri lu muy dagg. Léegi nga gis ñoo xam ne sax seen wey dafay ñuul. Buñ demee ba waxtu sedd it, nga gis sa suufu tànk di commencé xar, sa suufu tànk di commencé xar.
Te man wax naa ba tàyyi ne suufu tànk góor, foo ko gisee góor goo xam ne suufam dafa tànk, suufu tànkam dafa xar rek, da nga xam ne kii moom néew kattan forcément dafa feeñ ci moom. Loolu hémorroïde da koy def bu baax a baax. Am na koo xam ne fajal naa ko gara traitement, jox naa ko traitement bi, li ma wax mooy moom gàllankooram dafa bëree bëri bëri ba dafay jël galaas maanaam di ko teg ci kaw tànkam bi pour dalal xelam, pour rek wàññi wàllu tàngooru mi lakk ci biir. Loolu xeet la yoo xam ne boo ko amee, incha Allah rabbi, boo jokkoowee ak ñun ci numéro yi di affiché, suñu borom dina defal tawfeex. Fi ñuy tëjee nag mooy wàllu rab. Rab am nañ ci ay càngat, am nañ ci ay téere, waaye rek waxtu wi dafa dem lu bëri. Waaye képp koo xam ne daal am na rab te judduwaalewu ko, te judduwaalewu ko, te judduwaalewu ko, na leer, bu jokkoowee ak ñun, incha Allah Yàlla mën na koo defal tawfeex. Kon lii lañ leen indiloon tey ci seen émission bi, waaye di ñaan suñu borom moo defal ñu tawfeex. Émission yi di ñëw dina gën a neex. Safar gi itam mu ngi ñëw, incha Allah danañ ci am ay plateau yu am solo, incha Allah rabbi. Suñu numéro téléphone yi ma fàttali ko ngir ñi nga xam ne suñuy mbokk silmaxa lañ, muy 77, mu ngi noonu di affiché, 252 75 53, wala 78 330 24 43, wala bureau bi 33 888 80 22. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Waaye itam képp koo xamante ni bii tawat na ak foo mën a fajoo, yal na Yàlla wéral la. Ndax nag lu ñu war a xam mooy ñun dañuy sabablu rek di faj, waaye nag wéral gi nag moom suñu borom moo ko yor. Yàlla na wéral ñëpp bi jaay rasul alayhi salaam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon. Di jaajëfal Ibrahima Sall mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, waaye itam moo nekk ci montage bi ba lépp jaar yoon. Di nuyu Jim Momar Gueye, moom dafa nekkoon ci bër bu ndaw rek, waaye léegi ngeen gisaat ko. Kat mi gi itam ak gàmmu gi, incha Allah bi ñu ngi ci waajal ay plateau, incha Allah rabbi, ci cabinet Tawfekh. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, jox leen dig daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.